7 at réew ma demul dikkul, kooku attanul réew mi, mënul yóbbu réew mi fi ñu bëgg mu dem. Moo tax il faut ñun ñëpp ñu def suñu introspection, bàyyi parparloo bi, bàyyi yombal gi, te xam ni réew waa réew moo koy defar, réew caaxaan du ko defar. Ma leen di wax nag ni nañu xam ni lii ñëw mooy gën a métteeti. Ngeen jéggal ma rek ci wax ji, ndax du lu mu yéene Sénégalais yi. Ñun ñi bàyyi suñu lépp, ñàkk suñu lépp, nekk ci réew mi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, mënuñoo yéene réew mi lu bon. Waaye it boo gisee loo xam ne lu wér kéng la, nga mun koo teg ci ay firnde, da nga koy wax mu leer. Bi ñu génnee ci élection yi, dama leen ne woon ci lu métti la ñu jëm, te ñëpp dund nañ ko. Waaye lu raw loolu la ñu jëm, ndax crise mondiale mooy installé wu. Bu ñu Yàlla mayee, gën saa néew, Sénégalais yi dinañ dund li ñuy wax crise économique bu ànd ak crise sociale. Waaye mun na gën a garaaw loolu, ndax crise sanitaire mun na cee yokk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Irresponsabilité bii Macky Sall wone, Yàlla nañu Yàlla fegal mbir mi ba bu mu egg fi ñu xalaat ñun. Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax fi mu ne nii Yàlla rekk ñu mën a musal. Ku yaakaar ni gouvernement Sénégal mënal na la dara, Yàlla rekk ñu mën a musal fi mu toll nii. Ñoo ngi jëm ci lu métti, mooy Sénégal yëpp nañu waaj ni fii ñu jëm, àdduna bi ci boppam mooy métti. Naka la mun a bàyyee nag réew yi nga xam ne ci réew yu gën a ndóol ci àdduna la bokk, Sénégal bokk ci. Moo tax suñu déggee Macky Sall naan bëgg a profité ci li naan annulation de la dette. Waaw, barki Dembo Ndiaye moom moo fi toog ne dette bi baax na. Assemblée nationale, ay député taxaw ne ko lebal ba mu neex la, ndax dangaa baax signature, moo tax lebal di ñu gaaruwaal rek di ko feccee sax. Ku doon bàkkoo bor, réewu Sénégal rek nga gis président de la République ànd ak gouvernement am yépp jël 200 personnes dugal ci avion dem lebi ñëw di ko bàkkoo. Kan mooy dem banque ñu lebal ko nga koy bàkko? Leb naa, damay fay ak intérêt. 5 at yépp dañoo bàkkoo bor ne seen signature moo baax. Gis nga ñi seen signature baax, waxuñu mbirum bor. Japon mooy le pays le plus endetté du monde, déggoo ko mu ne nañu annuler bor bi parce que signature am baax na.